Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci wàllu diine. Suba ak ginnaaw suba, julliti réew mi, rawatina mbokki laayeen yi, di màggal 143eelu woote góor gu tedd gi di Maam Limaamu Laay Al Mahdi. Daañu dem fële ca diwaanu Yoff, Ngor ak Cambérène, xooli wataay wi fan lañu ci toll. Lépp jekk na, lépp yemb na ngir kon mën a màggal bési diine yu am solo yooye. Njiit réew mi Macky Sall gontoon fa, demoon seeti xalifa général des Layènes. Lépp jëm ci ngan gum fay amal ngir waajal appel bi. Kàddu yum fa yëkkati dees na leen ko dégtal en direct ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Kuréel gi jaboote maire yi ci réewum Sénégal di Association des maires du Sénégal, ñoom nee nañu mbetteel la ñu amee ci grève bi nga xamante ne ji kon liggéeykati collectivité territoriales yi ñi ngi ci seen gis-gis. Waxtaanoon nañu ba juboo, lu waral grève bi la ñu xamul. Sidiya Ndiaye di xam ne donte waxtaan nañu sax, waaye amul dara lu leer loo xam ne tënkee nañu ko fa. Lu ëpp 40 cantine yu ñu daaneel ca Sandaga, seeni borom nekk ci jaaxle. Li ko waral mooy fa ñu fàkk def cantine ya moo tegewul ci yoon. Ab janoo lañ doon amal ak taskatu xabaar yi di ko ca ñaawul, bëggit nag ñu gën leen a taxaw. Ñeneen ñu soxla taxaw mooy askan way yeewoo ca Turquie, gannaaw suuf sa fa yëngoon fan yële, suuf sa yëngootiwaat na fa, mu di séisme bu fa am. Daañu ànd ak Mamadou Fall ci mbir yekk fi mu toll. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaar yi ak lu ñeel 143eelu wooteb Seydina Limaamu Laay Al Mahdi. Suba la ñu koy màggal ci réew mi ak ginnaaw suba. Njiitu réew mi Macky Sall gontoon tey jii dem seeti xalifa général des Layènes. Ñu teewlu ay kàddoom moom président Macky Sall.
Ndax réew moo gis dafa am nu ko Yàlla bindee, am lu fa suñu borom def ci waaso, ci diine, ci ay valeur. Nit nag boo wàccee sa ànd, ànd boo yéeg mu toj. Te nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur culture ak sa valeur civilisation. Te li xew ñëpp gis nañu ko, mooy ñàkk xam nan ngay jëfandikoo xarala yu bees yoo xam ne dañ ko indi ngir mu jëmale nit kanam, waaye indiwuñ ko pour mu tasaare lépp loo xam ne ay jikko yu baax yoo xam ne ci lañu mooñ maamaat yi ba ci ñun. Ñun waruñu yàq héritage boobu. Daf ci am wàll woo xam ne nag ci kilifa yi la dépendre ak ci njaboot gi, am wàll woo xam ne état bi la dépendre. Ñun li ci suñu wareef dinañ ko doxal ba mot sëkk. État bi fépp fu mu war a taxaw ci di doxal réew mi, jàmm di fi am ak respect, kooku na xelam dal ci loolu. L'État ne faillira jamais devant ses responsabilités. Bu ñuy wax Yoof ne dëkk Maam Limaamu, bu ñuy wax Touba ne dëkk Sëñ Touba, Tiwaawan ñu ne Alaaji Malick, ah Cheikh Omarul Fouti wax ngeen ko ak yeneen ak yeneen, muy lislaam boo xam ne bi muy dugg fii ci réew mi di Sénégal ëpp na 1000 at ak lu topp, près de 1100 années yoo xam ne l'islam mu ngi ci biir Sénégal, ñu koy doxal ci ni ñu koy doxalee ba tey jii. Kon l'islam boobu war nañ ko sàmm, ndax mooy l'islam bi ñu taamu, mooy l'islam bi ñu xam, te mooy l'islam bi ñu jig. Moo ñu indi leneen di ko jàngal sénégalais ci wàllu diine.
Ci xam lu baax.
Ko pour mu tasaare lépp loo xam ne ay jikko yu baax yoo xam ne ci lañu war bi bay caw lay.
Kon Yàlla moo yeyoo ragal, waaye mu am lu mu jël ne yéen ragal leen ko, pour ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp. Wattaqu fitnatan, ragal leen fitna, laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa, ndax bu ñëwee du yem ci bopp borom ñaka sabab. Waalamu, na ngeen xam ne anna Allah shadidul iqab, Yàlla kat ku tar ay fitna la, ay mbugal la. Kon lu Yàlla ne nanu ko ragal, nanu ko ragal. Crise des valeurs moo am. Même les valeurs républicaines, crise da cee am. Ndax man damay jàpp ne ku bëgg sa réew, lépp luy fitna bu ko yéene sa réew.
Fitna nit mënu caa nekk ba am ca ndam, mënul nekk. Damay wax ne dafa am waa ji wax ne l'homme a tout inventé sauf la paix. Day bàyyi ba nga dee mu ne la repose en paix. Doy na waar. L'homme a tout inventé sauf la paix. Bàyyi ba nga dee mu ne repose en paix. Am na paix fu nga am ko ci sa bàmmeel, da nga koy am ci sa dund. Fa ngay liggéey, paix bi nga war a am ci sa bàmmeel. Wala ma mere ne la fous-moi la paix. La paix dans la séparation. Déedéet, l'islam ne assalaamu aleykum, que la paix soit avec vous. Non, loolu la l'islam rawee ñëpp. Jàmm àjjana daaru salaam la ko Yàlla tudde. Président, nu ngi lay ñaanal yow mi Yàlla dogal nga nekk ci boppu réew mi. Yàlla xam kañ la, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, kantanal la. Parce que itam wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne ni ma ko waxee mooy capitaine bateau bi, du nu man mu neex mu naqari. Ndax xam nga ñaare nag ndeysaan boo fi waxee sax ñu ne dañu ko jox dara, mais jox ku nu jëndul sama mënuñu laa jënd. Sama maam bu doon tane dañu koy jox ne ko bàyyil oto bi, bàyyi na oto bi, ñun duñ ko fi fekk. Waaye dafa bañ, Sëñ Tuubaa bañ ba ñu génne exilé ko. Maam Alaaji Maalik bañ ànd ak maslaam ya. Lii mooy Sénégal, lii mooy sunuy valeur.
Mi ngi noonu kon, ay kàddu yooyu yëkkati nañu ko ci ngan nga fa njiitu réew Macky Sall amal. Ngeen dégg sànq xalif général des Layènes, lu ko jiitu it dégg ngeen kàddu yu président Macky Sall. Ba tey des ci appelu Seydina Maam Limaamu Laay boobee ñu fas yéene màggal suba ginnaaw suba, bu ren bi di yemoo ak 143 yoon ñu koy amal. Dañuy wutali Cambérène. Wattaay wi lépp tege na ci yoon, lépp waajal nañu ko ngir màggal boobi le appel ci anam yi mu gëne. Reportage ci Cambérène, Pafara Ñing, Amadou Ba.
Lépp 119 ci ay bâche moom la ñu tàllal tànt ko ci buntu xabru Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Sonorisation bu mucc ayib, daanaka lépp yemb na ca Cambérène ngir dalal nag bés bu njëkk ci wooteek Seydina Limaamu Laay Al Mahdiyu.
Waaw, fii moom maximum def nañ fi ay 119, 100, 100, 100, 100, 120 bâche. Waaw, groupe bâche ko bâche. Yàlla dogal na taxawal nañ bâche yi. Wàccaay yi daal, finition daal mën naa ne moo ci des. Waaw. Sonorisation aussi impec, gars yi installé nañ depuis démb. Wax dëgg Yàlla, liñ ci soxla ci son ak li nit ñi mën a dégg ba ku nekk dégg foo toll, loolu it Yàlla dimbali nañu ci.
Li nu mel la ñu nemmeeku ci bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo wër li nga xam ne mooy xabru bi. Daanaka réglage yu mujj yi rek ñoo des.
Waajtaal wi daal moom mën naa ne daal yemb na, lépp yemb na ci. Plus tard balaa 20 heures lu jëm ci décoration moom lépp dina sotti incha Allah. Waaw, lépp moom defal na, def nañ ko, macha Allah, macha Allah, ndax kenn ku nekk it xaaroo ci dara lu dul jaamu Yàlla rek. Waaw, nit moom dafa jàpp, dama jàpp ni nit ki kenn ku nekk looy sonn lu ne rek yiw sunu borom rek nga ciy sàkk. Moom muy woote woon nag te kenn néew fi woon, moom rek mu ne fi. Yàlla dogal ban naan 143e appel.
Bërëb bu sell bii di Cambérène nag di xaarandi gan yu bëree bëri, moo tax ab organisation bu mucc ayib danañ ko fa def.
Waaw, góor ñi dafa am partie bu ñuy toog, jigéen ñi am partie bu ñuy toog, duñu bokk. Di nga génn ay voile boo xamante ni bu sëriñ bu wàccee dugg ziar maamam ba noppi génn dem ci place officielle bi nu bi bi ko bi mu war a toogee, moo nekk ci suufu pont bi noonu, mooy estrade bu noir boobu moo nekk foofu. Foofu waaw, décoration bi moom commencé nañ depuis démb.
Ay waxtu rek moo des ñu daal di tàmbali 143 édition bu appel Seydina Limaamu Laay Al Mahdi yi. Fi mu toll nii nag Cambérène set na wécc, daal di rafet lool ngir nag dalal ay ganam, ñëpp sol lu weex tàll, naka noonu nag ànd ak sikkari laayeen.
Pafara ñi ngi dañuy des ca Cambérène googe, askan wi di teeru gan ñi, waaye sàkku nag ci ku fa ñëw nga tënku ci li ñu digle ca dëkk ba. Cheikh Diop reportage.
Yenn ci ay nataal yu Seydina Issa Laye yoo xamante ni daal nañ koy amal fiile ngir gën a yanjal lampadaire yi itam ñu daal di koy seetlu ngir rek guddi gi fii yépp mën a leer. Jafe na nga daal di ci gis aw mbalit. Ñu nekk fii ci Cambérène ci la jamono lépp daal dinay nuppi ngir rek ñu amal appeluk Seydina Limaamu Laay Almahdi.
Événement bi day événement bu mag, ay junni junni nit di déplacé wu di ñëw fii ngir fekkee bis bu mag bii di appelu Seydina Limaamu Al Muntazar. Ah, koñ bii ñu nekk nag ay ndaw yi engagé nekk fi, ay xale yi nga xam ne am nañ Pastef, ñu tàggat leen ci diine, ñoom tamit ñu déplorer seeni moyen bopp def ko te Yàlla tax ngir Pinturaat dëkk bi mu weex tàll, ndax ni ma la ko waxee, weex day symbole ci kër Seydina Limaamu. Ci mbedd yeeg, ci koñ yeeg, ci roq yeeg, ñëpp xool lampa ya nga xam ne yàqu na, ñu monté waat fa ay lampa yu bees. Di jël nañ ay dispositions yu baax, oto yi ñëw nañ manqaat foos yi pour lépp li muy wane rek ni fidèles yi bu ñëwee dina nekk ci jàmm, dina nekk ci confort.
Ci màkkaan bu ni mel, lenn ci loo xamante ni itam askan wi dañu koy jëfandikoo ni ki ëllëg bu ñu ñëwee, lépp daal dinay noppi. Li ko waral bokk na ci tertu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gan yi fi war a ñëw.
Ndugg nañu ndugg bu baax, tabaar fakàlla macha Allah, pour gan yi bu ñëwee rek ñu bernde leen, dara jeexu fi. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Baay Laay ak Maam Seydi.
Nag yaa ngi takke, ginaar yaa ngi fi, dara manqué wul. Dama ne Baay Laay kenn du moom.
Ñii jóge nañ Waalo, ñii jóge nañu Casamance.
143eelu bi yoon ñuy amal appeluk Sidina Limaamu Laay. Lépp lu ñeel itam la mu santaane ci wàllu diine, aw càkkutéef la.
Li Seydina Limaamu bëgg rek, loolu lañ bëgg, mooy tenue blanche bi. Weex moom day symbole ci kër Seydina Limaamu, ndax weex bu ko waxee mooy bëggul ñu xàmmee géwël, bëggul ñu xàmmee géer, bëggul ñu xàmmee tukulóor, bëggul ñu xàmmee ku am, bëggul ñu xàmmee ku ñàkk. Dafa bëgg ñun ñëpp manko doon weex, toog ci beeñ bee tudd Yàlla. Loolu moom lu ñuy santeele Seydina Limaam alayhi salaam.
Mais képp koo xamoon nga fay, da nga fay ñëw te fa soo yéenee dox ci sart yi nga moom la Seydina Limaam bëgg. Man ma du may acquérir pour nga dugg sama kër, man dama ci feer.
Ci la jamono lépp daal di noppi, ñi lee nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange réew mi ñu ngi ci gox bu ni mel ngir rek gën a saytu xeltu itam kaaraange askan wi fi lekk ñuy amal appel bi fii ci Cambérène ak itam ca Yoff.
Ci diine yu am solo yooyu, ku ko tudd mu di appel bi, xel day dem ci xunt wi, am ñu ko wee jullikaay bi. Barab la bopp danañ fa faral di daje di jullee kañaan. Jamono ji sax ay nit a nga fa. Reportage Maymouna Ndiaye, Mar Dieng.
Ñu ngi fii ci Corniche des Almadies, ci bayal bi la ñuy woowee xunt bi, am ñu naan ko jullikaay bi, muy béréb bu bëri histoire.
Àdduna fépp ñu ngi koy xaar. Boo demee Palestine ñu ngi koy xaar, boo demee Iran ñu ngi koy xaar, boo demee Màkka ñu ngi koy xaar, foo dem ci àdduna ñu ngi koy xaar. Mais Yàlla mu ngi ko wàccee Sénégal parce que dañ joxoon tegtal sur le plan géographique, muy extrémité ouest des ouest, au bord de la mer, entouré de quatre îles. Fa lay wootee, fa la lépp di xewe.
Ci appelu ren bi nag, moom mi ñu duppee serviteur di dellusiwaat ci gan yi.
Place la boo xamee ne du par at rek. Fii chaque jour, chaque jour dañuy recevoir ay nit. Man miy wax ak yow dinaa totaliser 50 visites minimum, lu mu néew néew 50 visites par jour, bu ko ëppul. Waaw, maanaam lu mu néew néew daal dinañ mat 50 personnes. Amul nag ku fi dul ñëw, aussi bien nga doon laayeen nga ñàkk doon, nga doon jullit nga ñàkk doon, ngay nit rek. Mais ñun ñi fi toog dañuy waxoon ci sunu toogaay ne bu fi nit duggee nañ ko toppatoo. Moo tax du ñu xool lii, du ñu xool laa, nit daal la ñu xool.
Ñoom fidèles yi ci seen bopp, ñoom ñii di ñëw di ziar si, buñ fi ñëwee am lu ñuy yëg, nee nañu.
Macha Allah, béréb bi dafa sell. Soxla boo fi indi rek moom, ci kàttanu Yàlla, boo ko fi ñaanee Yàlla dala koy defal. Def nañ ko ay ati at, macha Allah, moo tax chaque année rek dañuy ñëw yeesalaat rek. Vraiment defaraat nañ ko ba mu gën a rafet. Chaque année da ngay ñëw gis ñu innové, defaraat ba mu gën a rafet vraiment.
Ñu ngi sàkku ndimbal rek, ñëw fii nii di ñaan rek si sëñ bi. Maanaam lu baax rek lañ xam fii jullekaay bi. Yëg naa si nag ay ngëneel, yëg naa si ay ngëneel yu baax sax, macha Allah, ay ngëneel yu baax. Ah, fii moom loo fi ñëw ñaan rek, Baay Laay nangu ko. Loo fi ñaan Baay Laay nangu ko. Ah, te fii mooy sama ñetteelu yoon maa ngi fiy ñëw. Même dara bu xewul sax, man damay ñëw fii ñëw ñaan.
2 fan yoo xam ni dañ koy amal appel bi, ñoom laayeen yi ngi bàyyeekoo fu ne di ñëw def seeni ziar, seen xel ak seen xol yépp delluwaat ci borom appel bi, moom Seydina Limaamu Laay Al Mahdi.
Maymuna Njaay, jaajëf. Mi ngi noonu, jukki la woon jëmoon ci xibaar yu ñeel wattaayu wooteb Seydina Limaamu Laay Al Mahdi bi war a tàmbali suba, war a jeex ginnaaw suba ci réew mi. Des na ko gën a yaatal ci suñuy programme yu Télévision Futurs Médias.
Kuréel gi jaboote maire yu Sénégal di Association des maires du Sénégal, ñoom nee nañu jaaxle la ñu am, jaaxle ci grève bi nga xamante ne ji liggéeykati collectivité territoriale yi ñoo nga ca. Ci seen gis-gis, waxtaanoon nañu ba jubu. Ana loo indi grève bi? Waxtaan woowee nag, Sidiya Ndiaye dàq na ko, ndax nee na daal donte toog nañu wax, waaye amul dara lu dëgër lu ñu fa tënkee. Fatou Bintou Konté Diafara ba ci ay leeral.
Fas yéene dakkal grève bi nga xam ne travailleurs collectivité territoriales yi moom la ñu amaloon gannaaw bu ñu génnee ci rencontre bi ñu amaloon Association des maires du Sénégal.
Yoon dene état central bi su nekkee yokkal na salaire u fonctionnaire yi nekk ci fonction publique, yokkute boobu dañ ko war a def aussi ci collectivité territoriales yi, ndax ñi fay liggéey aussi am yokkute bu toll noonu. D'accord nañ ci loolu, ndax yoon moom yoon la. Ci kaw loolu, war nañ leen ne ñun d'accord nañu ci l'application de la loi. Léegi ñu jàpp ne naa def benn lettre ba nga xamante ne damay adresser cette lettre à tous les maires du Sénégal pour leur demander ñu conformer wu à la disposition de la loi pour mën a aligner seen fonctionnaires yi ñi fay liggéey. Donc loolu d'accord nañ ci. Ñaareel bi ñu d'accord aussi, man su neexee Yàlla tey bala maa wàcc dinaa def lettre circulaire boobu. Mi ñu d'accord aussi, ministre bi dina def lettre moom itamit dëgëral loolu nga xamante ne wax nañ ko. Ñaari lettre yooyu su demee rek, intersyndical bi dina mën a lever le mot d'ordre.
Ci des daal mooy li nga xam ne moom moo di nan kon lañ koy defee, ak tamit ku ci nekk nan lañ lay fayee, ndax mairie ku ci nekk ak li nga xam ne sa koppar moom la toll.
Liggéeykatu collectivité territoriales yi, soo leen xoolee, ñoom ñooy dem di collecter. Mairie bu ne xam nañu li nga mën ak loo mënul, xam nañu li nga attan ak loo attanul, xam nañu am nañu ay collectivités territoriales yu am ay jafe-jafe. Application boobu nag dañ koy def au cas par cas.
Mais Sidiya Ndiaye moom xamal nañu ni moom mi nga xam ne moom moo yor intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales, levée mot d'ordre bi nag kenn waxu ko fa woon. La ci am ba am daal, kenn xaatimu fa loo xam ne teg nañ ko ci seen loxo.
Mu nga bëgg a yàgg, ñu xalaat population yi moo ñu tax a toog fii. Ñun duñu va-t-en-guerre, ñun ñëpp xam nañu, mais lu ñu bëgg mooy mu affaire bi leer. Te affaire bi nag, tant que leerul, liggéeykat yi xamuñu à quelle sauce ils seront mangés, ils ne vont pas lever le mot d'ordre de grève, ça c'est clair.
Xi jaaxa bu fas yéene am gannaaw bu nu amalee réunion boobu, ndax intersyndical bi suba rek dafa fas yéene amal beneen grève bu 96 heures.
Ndaje ngi mu ñuy amal ci diwaanu Ndakaaru, lañ ca doon waxtaane mooy wàllu napp gi ci dendub Afrique de l'Ouest. Nees di def ba taxaw loole, jël nañ xaalis bu bari nag, lu ëpp 30 millions yi dollars yooyu dugal nañ ko ci ngir jàpp ci wàllu napp gi ci ñeenti réew yoo xam, ci juróomi réew yoo xamante ne ji Sénégal ca la bokk. Fatou Kiné Dem, Modou Diop.
Bi ci waax yi lu jëm ci li sokke ko ci géej gi di koom, waaye it ñii ci yëngu tamit seeni jafe-jafe. Li ñu duppee initiative pêche côtière ci Afrique sowu jant, li ko tax a jug bokk na ci tegi pexe ngir gën a ñoŋal xam-xam yi.
Soxla nañu aussi ndimbal pour effectivement seen produit mu mën a am qualité, comme ça ñu mën ko jëfandikoo fii ak exporter ko. Loolu vraiment IPC projet bi liggéey na ci lu bari, te actuellement sax mu ngi xool nu mu mën a amee ay équipement pour effectivement jéem a dimbale acteurs yi.
Tàggat, dooleel, waaye tamit fexe ba politique yi ñu lal ci wàllu napp gi ñu gën koo dooleel. Ci noonee mu amu programme ñu tëral ko ci juróomi réew, bokk na ci Côte d'Ivoire, Indonésie, Cabo Verde, Pérou ak Sénégal. Li nag fas nañu yéene yaatal ko ci yeneeni gox.
Programme bi dugal nañ ci koppar gu toll ci 32 millions de dollars, muy amu diiru 5 at. Dëgg la ne am na ci ay réew yoo xam ni programme bi pare nañ ko fa, waaye fii ci biir Sénégal mu ngi wéy. Conférence bi nga xam ne nag dañuy xool fan la ñu toll ci liggéey bi, war na taxit ñu xam bu baax naka la ñu mën a def ngir jàll ci ñaareelu pàcc bi nga xam ni moo ñeel programme bi, muy loo xam ne rek bëgg nañ ko gën a yaatal.
Ndaje mi ñuy amal ci Ndakaaru nag, bu noppee daanu ko jeexalee ak ab nemmeeku ca île du Saloum, fa ñu naan Dionewar. Solo si rattaxal diggante ñii di dogal ak ñi yëngu ci wàllu napp gi foofu, rawatina soxna yi jëfandikoo li sokkeekoo ci géej gi, léeg-léeg ñu koy soppar ñi. Ku xam Dionewar, Ñoojoor, xam ni kenn mënu leen ci.
Képp ñëpp xam nañ yoxosu yoxos yi nga xam ne dañ koy defee foofu, ay crevettes séchées yi ñu koy defee foofu, lépp si pax beeg yëpp, ñoom dañ koy liggéey liggéey bu jaar yoon. Léegi nag xam nga ñu mel noonu dañuy yomb a jàppale. Donc ñun dañu ñëw gis ñoom li ñuy def, ñu ñëw yokkal leen foofu ay matériel pour gën a améliorer seen ñoom seen liggéey. Donc ñun ñoon waar li ñu fa namm mooy bu ñu demee ñoom ñu wan ñu seen liggéey, jàngal ñu, parce que ñoom tamit dañu bëri xam-xam ci seen liggéey.
Ñu ne nag lii yëpp bu sottee dina mën a tax sax nag ñu teg ab plan d'action bu yees buy mën a tax lu jëm ci yorin liy bàyyeeku ci géej gi, réew yi nag mën cee gis seen bopp, rawatina ak ñi sekk initiative bi.
Napp gi doon secteur boo xam ne woppi coronavirus ji jaar ci àdduna bari na ay jafe-jafe yu mu ci jur. Loole nag tax na ñi nga xamante ne ñoo ca yëngu fas yéene taxaw ñii di nappkat yi ci wàllu kam. Ñu teewlu kàddu yi Maria Saraf, Banque mondiale la bokk, ñu déglu ko ak Fatou Kiné Dem.
On va financer donc la construction de huit maisons de
Ñi ngi jëm nag ci tabax rek lu toll ci 8 kër yu ñu jagleel nappkat yi. Ñu tamit yéene daal di rek defar lu toll ci 11 ci poste de contrôle, maanaam ñuy saytu di xool bu baax a baax lu jëm ci wàllu géej gi, wàllu napp gi. Projet boobu tamit jëm na ci defar ñaari quai de pêche yu mucc ayib, lu jëmit ci 300 ci ay barab yu soxna yi mën di yëngu, rawatina ak soxna yi nga xam ne dañuy jël jën di ko soppar ñi. Loolu yëpp dafa di lu am solo.
Fële ca diwaanu Sandaga am na fa lu mat 40 cantine yoo xamante ne ji dañ ko daaneel jëlee fa seeni borom. Nee nañu nag la tax loolee daal moo di fa ñu teg cantine dañ ko fa warut a teg. Borom cantine yi am ca mbetteel ak naqaru xol, ndax nee nañu yëgaluñ leen ko. Jamono ji nag ñoo ngi ci jaaxle, sababoon ñu doon janook taskatu xabaar yi ngir joxe seen xalaat. Omar Cissé moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Moussa Mané, caméra Thierno Laurent Mendy.
Samedi ci guddi ay minuit une heure ñoo jékki-jékki rek ñu woo ñu gannaaw bi ñu liggéey ba wàcc, ñu ne ñu ngi toj suñuy place fii ci Sandaga, lu den lu jege 40 places yoo xam ne ay bagages a nga fa, xaalis a nga fa. Ñu ne préfet moo ñëw indi police, jël bagage yëpp roñ yóbbu, xamuñ fu mu ko yóbbu. Biñ ko laajee lu waral lii nga def, daf ne dafa am benn tabax bu fi nekk boo xam ne dafay waaj a daanu, moo tax ñu dindi seen cantine ndax wóoratul. Donc autorisation de démolition amul, amul benn préavis. Waaye sur quelle base la ñëwee daane bati tabaxi jàmbur, jël seen xaalis, ndax ba cantine xaalis a nga fa, matériel bagage a nga fa, xamuñu fu mu nekk. Lim ñu wax daal mooy ku soxla sa bagage bindal lettre wax li fa nekk nga ñëw ñu jox la ko. Ñoo dend liñ bëgg a wax opinion bi, wax ko surtout le président de la république, mooy jaay doole bi ëpp na, na arrêté te lii na xam ne du jàll. Dem nañ fa nag fekkuñu ko fa, boole nañoo ak adjoint am, adjoint am jëlul benn responsabilité, nee na dana rendre compte. Ñun mënuñoo xaar parce que gis nañ ne ñu ngi sécuriser seen i barab. Loolu ñuy def noonu nag fañ bëgg a jëm ak ñun mooy place yi dañ koy nangu. Loolu nag fasuñ ko yéenee seetaan te duñ ko nangu.
Sogas xëyee bëccëgu set setal, lam ci jublu mooy gën a sellal ndawal gi ñuy jëfandikoo, gën koo teg ciw yoon, gën a jàppale waa pompier ci seenub liggéey. Mamadou Talla bokk ci kilifay Sogas yi, ñu déglu ko ak Abdoulaye Anne.
Ci abattoir samedi bi ak dimanche bi, ndax nag ñiy jaay dibiteri, ñiy jaay lépp lekk gi tamit suñuy partenaire lañu, ndax dawal boobu ñuy jaay ñu ngi koy jël ci loxo cheviard yi, ku mel ni ñoom Mansour Mbaye Madiaga nii, ci seen loxo lañ koy jëlee. Donc suñ ko jëlee ci seen loxo ñoom, samedi bi foo gaaree doo ko am ak dimanche bi. Ba tax na ne nee na barab yooyu di barabu lekkukaay mu nekk premier contact Segas ak part client yi, foofu tamit dañ koy karale def ko ni mu bañ a nekk ay gargote traditionnel. Loxoom lay jaar par bis. Abattoir dina jot lu mat 2000 doomu aadama yu fi ñëw, te kooku calculé wuñu tamxarit, calculé wuñu korité. Fekk dañuy wax ne fépp fu ñu jëlee ndawal fu dul ci abattoir, yaa ngi dugal sa biir.
Ñu waxtaanee wàllu politique ak mbiri Khalifa Ababacar Sall. Laaj bi moo di ndax tàmbaliwul kon di sori waaye Yewwi Askan Wi, ndax dégg nañu ko kon mu woote bu retrouvaille ci ñi nga xamante ne ji ñoo sekk Parti socialiste. Conseiller technique am di Moussa Taye di xamle ne loolee moom du maanaam du lu ñu mën a dëggal, ndax tey jii la ñu gën a fare ci opposition bi. Lu aju ci retrouvaille mu di gisee ci diggante ñi seq Parti socialiste, secrétaire national vie politique bu Parti socialiste di Mamoudou Wane di xamle ne lu mën a nekk la, waaye nag laata muy taxaw dafa am yu ko war a jiitu. Leeral yu gën a yaatu, Alhassane Ba Sangone Mbay def nañ ci gëstu.
Wane na li mu bëgg mooy fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy Parti socialiste ñu ñëw fekk si ko, moom Khalifa Sall mi samp ndëndëm. Mu nekk ab appel bi nga xamante ni du lu bees buñ sukkandikoo ci conseiller politique mi nga xamante ni jamono ji ma ngi ci Kédougou.
En 2019 dafa wax ci discours am mu ne maa ngi tàllal sama loxo képp ku nekk ci gauche bi, képp ku nekk socialiste, toutes les forces de progrès, pour ñu sukkandiku ci assises nationales yi pour mun tabax Sénégal. Day fàttali di wax ne que ñun ay socialiste lañ. Kenn mënuñu tere nekk socialiste.
Kon bu fekkee jafe-jafe am noon na ci seen biir ba ñu génne woon ko ci wala mu génn ca, tey bu fekkee day xëccoo li nga xam ne moom mooy nguur, élection présidentielle bu 2024, bu tàllalee loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ñoñam, mooy waa Parti socialiste, warta bett kenn, warta jaaxal kenn.
Kii nga xamante ni moom mooy secrétaire national à la vie politique bu Parti socialiste dàqut li ni mel, waaye nag Mamadou Wane fàttali kii nga xamante ni moom mooy njiitalu Taxawu Sénégal ana yoon ak principe yi nga xamante ni ñoom ñoo tënk seen parti bi.
Loolu dafa bokkoon ci suñu réflexion ci séminaire bi ñu génn. Loolu dañuy xaar rapport de synthèse bi génn. Su rapport de synthèse bi génnee, jàpp naa ni peut-être dinañ am ay yoon yoo xam ne nii non seulement au-delà de l'appel, mais au niveau de la gauche sénégalaise dans son ensemble. Mais lu wóor ba wóor mooy que ni mun a nekk ci biir, nekk ci biti. Ñun suñu choix démocratique bu ñu jëloon mooy que dañuy.
Teggi sama ndombo tànk ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Bi. Loolu dong la, ndax charte bi may na ko moo tax mu doxalee ko noonu. May wax ne rek tey la gën a bokk Yewwi Askan Bi.
Dañ naan ci biir politique am na loo xam ne boo ko fekkewul bu ca nettali, loo ca wax rek mën nga caa juum. La ñu déggoo foofa ci wàll wi nga xam ne moom mooy taxawaay, te am na loo xam ne sax for nañ ko ci coalition bi, dafa mel ni tas na fi mu toll nii, waaye nag la ca ëmb ba ca biir kenn xamu ko, la ñu waxante ñoom leader yi.
Bëgg-bëggam ngir socialiste yëpp fekk si ko, moom Khalifa Sall mi nga xamante ni candidat la, ndagam dana mën a nekk. Li leer ba leer mooy Parti socialiste pare gut ngir génn ci Benno Bokk Yaakaar.
Réewum Turquie, gannaaw suuf sa fa yëngoon fan yi la ñu génn ba lu mat 41 doomi aadama ñàkk seen bakkan ca Turquie, 300,000 kon ñàkk seen bakkan ca réewum Syrie, suuf sa yënguwaat na fa tey jile. Mu di yëngu-yëngu boo xamante ne ji bari nay taax yu fa nërmeelu. Ñaata doomi aadama ñoo ci faatu amaguñ ci takk. Mamadou Fall ciy leeral.
Ca Turquie ñu nemmeekuwaat ab séisme bu fa yëngu toll ci kon 6.4 ci wàllu magnitude tey ji ci altine gi. Kon foofee nag ca bët Casamance bu réew mi, gannaaw nag bi nga xamante ne am na bu ñu nemmeeku woon 6 fan ci weeru février, te nga xamante ni lu muy indi ci doomu aadama yu faatu toll na ci 40 000 morts. Tey jii nag kon bërëb bi di Defne bokk ci province bu Hatay moom moo yëngu. Ñu ne secousse bi mu ngi am niki bu 20h04 jotee ci seen waxtu ñoom. Agence turque bi nga xamante ni moo yor wàllu gestion catastrophique yi, ñu tuddee ko AFAD, moom nee na rek beneen secousse yëngu na toll ci 5.8. Loolee ñu ngi ko yëg kon niki 3 simili yu wees ca kon district ba nekk ca Samandang. Agence bi di ragal itam wàllu ndox mi mu yéeg lool, mu di ndoxum géej gi yéeg ba toll ci 50 centimètre, ba tax na mu sàkku ci mboolem ña dëkkee ca booru géej nañ fa jóge. Fàttali nii yàggul dara ab séisme daloon na Turquie ba tax li nga xamante ni moom ndimbalu dëkk yu bëri, rawatina Sénégal bi nga xamante ni yónnee woon na fa contingent sapeur pompier ak ci lu tollook 600 million ci suñuy koppar, te président de la République yónnee leen fa ngir ñu dem taxawu dimbali li nga xamante ni moo di population Turquie.
Mamadou Fall, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Xibaar yi dina dellu si ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.